Salaamaaleykum wa rahmatullah. Yéen ñi di topp seen YouTube bi tudd Diine 4 TV, ñoo ngi leen di nuyu bu baax, ziar leen, dellusiwaat ak yéen ci ñi bëgg a xam seen tabiha wala seen étoile wala seen ay sarax. Tey nag moom émission boobu daf leen indil dellu si ci li ñu tudde apprendre à lire le Coran, mooy ñi bëgg a mën a lire alquranul karim. Mu mel ni am na xaraf yu jotoon a jàll. Xaraf bi mujjoon moo li ñu doon tudde xarfo maanaam baad, nga xam ne moo nekkoon ba, moom lañ mujje woon a jàng. Ñu ngi ko binde woon nii, mel na ni nii la defoon, mu nekkoon ba bi lañ mujjoon a jàng. Léegi kon nag tey ci bi ñuy ñëw mooy li ñu tudde maanaam xa un, ci la ñuy ñëw incha Allah tey bu soobee Yàlla, ci ni ñu koy maase yépp. Waaye laata loolu, lii ñu def ci suuf nii, dangay gis ne fii lu bula lii, li mooy tudd masque. Lii nag moo tudd li nga xam ne mooy xëcc masque bi. Kon boo xoolee bii masque yet bi bu nekkee ci kaw, maanaam mooy nekk a, parce que lii moo koy xëcc. Masque yet, masque lonk boog, lii moo koy xëcc. Waaw, masque lonk boo ko gisee, maanaam boo gisee lonk bii, nga gis waaw bii ci kanamam, te waaw bi maasuñ ko dara, kon da nga xam ne da koy xëcc. Masque yet bii ci suuf it, boo gisee mu nekk nii te maanaam maasuñ ko dara, da ngay xam ne kon lii lay xëcc. Loolu exemple bi da ngay gis tey par exemple fii, xam nga masque yet ci kaw a ngi nii, gis nga alif bi moo nekk nii, nga am xaa. Nga gis fii exemple ba tey masque yet bi ci suuf, gis nga ko moo nekk nii, nga gis yaa bi ñu bind fii moo nekkaat nii, nga am xii. Nga gis fii anamu masque lonk bii, nga gis waaw mu nekk nii, te waaw gi amul dara ci kaw, maa gi maasuñ, kon lii lay xëcc mooy xuu. Loolu kon loo mot a xam la, nga bàyyi ko xel. Kon lii moo nekk xa, xaa, xi, xii, xu, xuu, xan, xin, xun. Fi nekk ak, ak. Ñu baamu ko: xa, xaa, xi, xii, xu, xuu, xan, xin, xun. Après fii ak, ak, gis nga ak, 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 ak. Kon xarfu xaaf baa ngi noonu, ñu bàyyi ko xel incha Allah te góorgóorlu ci bu soobee Yàlla. Xëcc bu daggul rek mën naa dikk. Kon ñi ci des secret yi ubbeeku yeeg wala yeneen détails yi, xam naa ba ci kanam wala bu guddi incha Allah, ndem som na Yàlla.